أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Mbokk yi, ci turu Mawlaay Si Ahmad Tijaani ki nga xam ne mooy xalif général bu Léona Niassène, ak njabootam gi mu dendal ci diggante doomi ki sët, mi ngi yëkkati kàddoom di wax asalaamualeykum wa rahmatullah. Kàddu googu bu ko yëkkatee, mi ngi koy teg ci ki nga xam ne moom la Yàlla teg ci palaas bi, mu jiite ndaje mi te dañ ñu doon ko déglu léegi, muy monsieur le ministre. Mu sànni fi kàddu yu rafet yoo xam ne ndax mën nañu delloo kàddu yu mel noonam déet. Di tatagal ñi mu àndal, di tatagal ñi mu àndal ak ñi mu fi fekk. Fekk na fi ay kilifa muy ñi mu àndal ba pare, fekk nañ fi Alaaji Jim Darame mu yor affaire diine, ñu nome ko bu yàggul rekk. Waaye mu fekk fi monsieur le gouverneur, fekk fi monsieur le préfet, fekk fi monsieur le commissaire mi nga xam ne moo nekk Kaolack, ak monsieur capitaine colonel bi nga xam ne moo nekk fii ci zone centre. Bu ñu leen nuyee, gërëm leen. Wax ju du bari waxal, waaye dañuy rafetlu lool li nga xam ne préfet bu baax bi def na ko, muy biñ jàppee ziyaare bi, ñu war a def réunion CDD pour naka lañ war a tëralee ziyaare bi ci biir Kaolack, ndax mooy borom Kaolack. Réunion CRD, mboolem service yi nga xam ne wax ak ñoom, engagé loon leen li nga xam ne moom lañu war a def ci ziyaare bi. Fa tabarakallahu, dara manqué wut, amuñ lenn luñ contesté, amuñ lenn lu ñu xeeb, amuñ lenn loo xam ne chef de service jël na ko fii ne maa koy engagé di def te defu ko. Kon monsieur le ministre, boo demee nga yóbbaale ñu loolu. Monsieur le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak monsieur le premier ministre monsieur Ousmane Sonko ak ministre de l'intérieur, ne xalifa bi ak njabootu këramam xalifa ñi ngi door a def siyaare Léona Niassène, ñu fekkee ko def. Di ci ñaareele naay bu fayel ji muy monsieur le maire Serigne Mboup. Démb rek ñëw na def ak ñun état des lieux, lan moo manqué lu maire waroon a def, maire waroon a def ak lan lañ waroon a def te defuñ ko. Amul benn luñ war a def lu dul def nañ ko. Président Assemblée nationale Alxaaji Malick Ndiaye ñëw na fi dox ci wàllam ci siyaare maam Khalifa Niass. Yàgg na ci sëriñ bi, wax nañ ko lépp C'est la première fois. National waxuma laa koo xam ne président bi moo ko jiite. Loolu yëg nañ ci suñ bopp lool. Bi daawul am wax, c'est la première fois délégation kudd ñi nga xam ne ñoo yore njàngale kaw mi jógee ca Dakar ñëw seet sëriñ bi. Fa rek la culturel rek la. Kon yooyu yëpp ay def-def la yoo xam ne wax dëgg Yàlla mënuñ koo ñàkk a wax, mënuñ koo ñàkk a def. Ñu ngi leen ciy gërëm bu baax. Di gërëm nañ ñi bokkal Kaolack, suñu njaboot, honorable député Rokhaya Ndiaye ak càmmiñam ji nga xam ne ñoom ñaar ñoo bokk nekk ci région bi. Ñu taxaw taxawaay bu rafet, taxawee fi, taxawal fi assemblée, lépp loo xam ne war na ko. Waaye danañ gërëm lool borom këru Rokhaya Ndiaye, muy Mouhamadul Fadlu Kebe. Yaakaar naa ne teraanga buntu kër gu nekk dugg na fa. Kon nag sama papa nee na ku ko def ko nekk bañul ku ko wax. Teraanga nee na bët buñ la defalee nañ teg suñ bët. Di la xamal ne sëriñ bi nag moo jiite fii ci Kaolack kër maam Khalifa Niass, mooy xalifa bi. Yàlla may xalifa bu laa biir, xalifa bu yaatal, xalifa bu yaatu dënn, xalifa boo xam ne boo ñëwee ba fekk ko njabootam da ngay foog ne ak i magam ñoo fi toog. Law kunta fadan xalisan xalba lan faddu min xawlik. Boo bonoon lool kon kenn du la wóor ñes gumba. Waaye sa taxawaay ci biir sa baay bi mu fi jógee léegi ren nga jiite siyaare bi, bët bu set dafay yokk ci sa wërsëg. Maa ngi la ko waxee démb rek bi am ñaari xale yu tari alxuraan ci jumaa ji. Fekk na nekkoon nga fi 5 at, 6 at, amu fi benn xale bu fi jàng alxuraan ba di ko tari. Kon ñu ne ah, loolu da xamuñ ko woon, waaye nag ndokk bi ñu fi nekkee léegi événement bu nekk mbooloo tari fi alxuraan. Te ñun kat kon monsieur le gouverneur, monsieur le ministre, ñu ngi lay gërëm jaag sa délégation, di la sant, di la ñaanal Yàlla ngeen yàgg ñëw ak képp. Ñi ngi ñaanal mairie bi te monsieur Serigne bu jiite ko, ñu ngi leen di ñaanal waxtu wu nekk, ndax du nekk def nañ ko ci siyaare bi. Ko ñëw dem na ñaseen da nga xam ne beral nañ leen loxo ci bépp fànn, ci defar mbedd yi, leeral mbedd yi, ndox mi bari na, dara manqué wu. Ñu ngi gërëm ci turu sëriñ bi. Siir yàlla na ko Yàlla def ci ñum réew. Amuñ lu dul réew mii te ñu fi nekk di fi gan, te ñu nangu lool ku leen digal, ndax bu ñëwee na leen yéen a ngi fii door ñëw te gan gumba la, nii ak nii da lañ bëgg ngeen defee jëfi ña lew na ci seen fa tabarakallahu, ñu def ko num ñu gën a lee. Kon ala kulli xaalin ñi ngi leen di ñaanal, am ci yoom yaakaar lool, population bi am ci yoom yaakaar, ndax taalibe yi ngeen fi gis ñëpp, 100 bay gis 75 ñi yëpp ay baykat lañ, te daaw jot nañ ci engrais bi, jot nañ ci jiw bi, jot nañ ci leneen. Ñu ngi nuyu ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Loolu moo doon kàddu porte-parole Alxaaji.